La bis boo gis dafa am ñoo xamante ni ñoo ci jàpp. Sunu papa ji ñu jàkkaar lool, ndeysaan, di papa yi ki nga xamante ni moo waral journée bi, muy Mbaye. Papa, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay dolli ziar.
Yaa ngi ci jàmm baax?
Sant Yàlla bu baax.
Tey sa doom def initiative bu rëy, seen dëkkandoo yi, xarit yi, ñëpp daal di ñëw gis ko. Ana lan nga yëg?
Xanaa kontaante. Xam nga, am njaboot jaar si yoon ba ñëpp xam ne mi ngi jaar si yoon, loolu dara fay ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, fu mu bëgg a egg, Yàlla eggale ko. Di ñaan nag sama doom yëpp taxawu nan ko, benn la du ñaar. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, kii nag moom sama kóllëre man nga kii nag.
Maa lay ziar di yaay.
Su lay fay, ñu ngi ziar.
Tey nga ñëwal sa doom, ñëwal sa jarbaat.
Waaw, dama ñëw ànd ak sama xarit rek, Ablaye Ndiaye. Yàlla def doomam tuddee ko bés bu mag a mag, muy sama xarit di sama kóllëre. Ma ñëw ànd ak moom gunge ko si làmb ji, loolu rek moo fi sama tànk, waaw.
Ku ne xam ne tëgg làmb metti na. Gis mu tëgg tey, kilifa yi ñëw, monsieur le maire ak yeneen pare yi daal di ñëw. Boobaa tey dafay xam ni nekk lu ndaw. Bëgg naa nga woo ñu jàppale ko bu baax a baax, ndax li muy def dafa am solo.
Waaw, xam nga, ñëw gis li ñu gis am na solo, dana tax ñu xam nu ñu koy mën a jàppale, parce que sunu doom la, sunu doom la, sunu jarbaat la, te incha Allah rabi daan ko accompagner bu neexee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan, ba tey ak pare yi. Papa, maa lay ziar.
Ma Yàlla na ko ziar. Jàmm rek, alhamdulilah.
Tey nga ñëw ak délégation bu mag.
Waaw, loolu la.
Daan lay gisee tey, lu waral loolu?
Loolu la, ndax ki ñu tuddee làmb ji moo ñu ko jaral. Ablaye Ndiaye day sama nekk sama doomu ndey, nekk sama xarit. Buñ ko tuddee woon làmb ba Tamba, dañ fay dem, incha Allahu rabbi, ndax moom jaral nañ lu nekk. Moo tax nag ñu bàyyi li ñuy def yëpp, ñëw ànd ak moom gunge ko ci làmb ji. Waaw, loolu moom ñoo ko def. Waaw, koñ ba yëpp it dañ ñëwoon, dañuy ñëw, ñun ñoo leen def leen ndànk, ndax sécurité bi la ñu ragal quoi. Moo tax ne bu doon loolu, koñ ba ñëpp sanc yëpp ay ñëw. Ablaye Ndiaye ku baax la, ku yëg ay nitam lañu, ku yëg ay mbokkam lañu. Loolu moo tax ñun ñu ñëw ci. Kii tëgg làmb ji nag, man mii la ko tuddee, muy sama turandoo. Ma kontaan ci lool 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 lool. Yàlla ko Yàlla defal jàmm moom ba làmb ji réussir ci barke Yonent bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Dégg nga li mu wax. Nga sànni si ñaari kàddu rek, ndax yéen tamit déplacé leen yomb.
Waaw, dañuy kontaan. Moom bu waxee rek, waxal na ñëpp. Kontaan nañ ci tudd bi ko ba doomam tudde làmb ji. Rafet na, mu ànd ak kóllëreem Tafa Sarr, ñu ñëw teew fii, fekk si fi monsieur le maire, lépp di biir Pout. Ñu ngi ñaan daal, yàlla na Yàlla def ci jàmm Pout, yokk Pout, xéewal Pout ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñëpp bokk ne kontaan nañ ci drapeau bi. Jërë ngeen jëf.
Gis nga ko, nee naa la mënut a ñàkk. Maa ngi lay ziar grand. Su ma jumul Tafa Aram.
Waaw, man la.
Présenté nañ ma la avant ngaa ñëw, avant ngaa ñëw.
Déet waay, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ñu ngi rafetlu initiative bu baax a baax, di sant Mbaye, di ko gërëm, ndax lii mënu la ko cee bañ a fekk, mais day doomu Pout, xam ne moom Pout la bokk, te Yàlla boole ñu man ak moom. Damay organiser fii nawetaan. Man li tax ma bokk ak Mbaye nekk sama xarit, parce que maa daan nekk président commission sport di nawetaan. Mbaye, chaque instant bu may organiser fii, dama koy woo mu ñëw di ma jàppale, di sonn ci samay mbir. Bi ma amee initiative organiser làmb, daf maa woo ba ma ñëw, man ma Tafa, damaa bëgg nga jàpp ci. Ma ne ko yow loo nekk maa ngi ca. Mais lii mu def nii ma sincèrement dafa rafet. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal yeneen i édition topp ci. Di sant mbooloo waa Pout yëpp, di sant sama xarit bi ma àndal di El Hadj, di sant maire Pout muy Malick Moussa Malick Ndiaye, di rafetlu initiative bu baax a baax. Yow tamit ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Gis nañ sa liggéey, sa liggéey rafet na. Après da nga ñuy wax seen bi ñu abonné ci, incha Allah. Da nga ñuy envoyé lien bi ñu abonné ci, incha Allah. Waaw, noonu lay demee, incha Allah. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waaw, yàlla na ko Yàlla def ay chaîne yi chaîne yi chaîne ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf. Waaw, kontaan nañ bu baax.
Ah, di féliciter sama doomu nday bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla tamit. Waaw, parce que tamit li yombul quoi. Waaw, lu toll ni drapeau ñu bàyyi ñëpp tuddee la ko, loolu yaakaar naa am na loo liggéey ci dëkk bi quoi, am na loo fi def wala am na loo fi représenté quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla fi mu teg tànkam daal, na gën a góorgóorlu rek, incha Allah. Loolu lañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Waaw, di leen remercier bu baax yéen ñëpp, ah, di leen remercier ak ñi ko organisé ñëpp, di leen.
Leen di remercier, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla def mu réussir ak yeneen édition di ci toppaat bu baax a baax, incha Allah. Merci.
Ndeysaan, mënut a ñàkk. Soxna Mbaye moo nekk noonu. Yow yaay borom bis bi.
Waaw, man maay borom bés bi.
Waaye ba teel la, yaa ngi ci jàmm?
Ci jàmm bu baax.
Waaye ba teel la, mais li nga sañ sa lan la?
Sama jëkkër bu baax la. Waaw. Dëgg Yàlla daa baax, amul benn problème. Dama muñal tamit, téye ma, puuf ma, puuf samay njaboot. Bisam bi daal, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm ak ndam. Ma koy ñaan fu ma toll nag. Damaa kontaan trop, kontaan trop, merci.
Fan yii passé moom nelawul ndax événement bi.
Waaw.
Naka nga ko tuddee ak moom?
3 mois kay nelawuma. 3 mois nelawuma. Kontaan rek, mais Yàlla baax na, yàlla na ko Yàlla yëkkati si kaw rek, incha Allah. Moo ko ay mbokkam ñëpp, maa la ñu ñaan, yaayam ak papaam ak famille ñëpp, ñëpp a ñëw moom. Kontaan naa, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam rek. Kontaan naa trop, yow itam merci.
Mais li nga sañ sa lan la?
Bés bi rek.
Ndeysaan, ndeysaan, mi ngi noonu moom it ci marraine yi la bokk. Aram Ndoy, lébu borom Ndakaaru. Aram, maa lay ziar.
Ziar.
Dégg naa Ndoy nga sant.
Ndoy laa sant kay.
Lébu maa maram Ndoy. Yow daa mel ni sama moom 17 juróom-ñaar.
Maa la ko wax.
Tey sa rek.
Waaw.
Def événement bu mag.
Waaw.
Tuddee ko ñu bari daal la ciy boole.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu dëgg la. Lamb drapeau bi ñu ngi ko tuddee sama rakk Sala. Nekk fi nag, mu yónni ma, ma ñëwal ko ci drapeau bi. Léegi nag ñu amaale beneen association bu ñu àndal, bu ñuy jàppale, muy association bi. Léegi ñu ngi lay, maa ngi lay bàyyiwaat kàddu bi mu àggali.
Dégg nga li mu wax, mënut a ñàkk. Soxna si, maa lay ziar.
Dooli ziar. Si jàmm, alhamdulilah.
Nga sañ sa lan la?
Waaw, dañoo ñëw jàppale rek suñu frère promoteur bi am initiative bu rafet bi, organiser événement bu toll nii. Mu nekk loo xamante ne ni activité de rassemblement la, mais vraie activité économique, sociale, mais tamit fête la aussi tamit. Te loolu baax na trop ci gox bi, baax ci jeunes yi. Vraiment ñu koy féliciter bu baax a baax, kontaan ci teew fi en tant que présidente association Action pour un sourire, ànd ak samay naataange, le secrétaire général ak le chargé des relations extérieures. Ñoo ngi kontaan ci bés bi, di ko féliciter, di ko encourager bu baax a baax.
Waaw, muy am solo ndax association yeeg yi ngeen di def yëpp yëg nañ ko. Tey li ngeen déplacé woo daal ñoo kontaan nañ ci.
Waaw, ñoo leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax Pout moom lépp loo xamante ne nii def nañ ko fi rek daf ñu war, moo tax ñu ñëw def ko fi, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Dooli.